Sëriñ muy maam Thierno Babullahi Babul Janate, suñu yaakaar tey rek, borom daaru Sikoor, yàlla na fi yàgg te wér. Borom daaru Noreyni, yàlla na fi yàgg te wér. Borom daaru Noreyni, yàlla na fi yàgg te wér. Su ma jógee di nuyu kenn muy sama jëruñ Lamine Kane, mu nga xam ne moom la fi borom daaru teg, mu jiite daaray Sam-Sam. Waaw, su ma jógee nag di nuyu fu ma dëkk muy Sam-Sam 1 2 3 bi, Sam-Sam yëpp, ah, dem ba bu yëmbal naataange yëmbal, dem ba Asecna booy Asecna yi, di dem ba Malika Mbëbës, biir Mbëbës, Malika M3, fan si club Baba Diakhal, fépp fu mu nekk, Kër Massar, Malika benn baraak, surtout maa jàmm gën tëli Maam Jaara, di leen nuyu ñëpp, di nuyu fépp fu nga xam ne Baba Diakhal foofu la fa dëkk, di nuyu képp nga xam ne ngay bëggee Baba Diakhal, ñu woyal ba si kanam, incha Allah.
Ayca, macha Allah, Baba Diakhal, comme que da ngaa tardé, dañuy ñëw ci yow directement. Wëndëg bi, mun nañ ne jamono ji da ngaa nekk ci jafe-jafe làmb. Jafe-jafe làmb mooy li nga xamante ne mooy défaite. La fois passée nga bëre ak blessure, nga nëbb ko. Est-ce que yoon la?
Waaw, loolu tey jii nii maanaam def naa ko, mais du yoon. Tey mbër bu doo am na ñu mu doon sax, bu ñu amee blessure boobu du ñu bëre, mais nag loolu la Yàlla dogal. Dem naa fa ma ñàkk, damay sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax, mu xam ne.
Lan moo waral nëbb bi? Da jàppale yi ñoo ñëwul woon, wala da nga doon bañ annuler combat bi? Coono gu dabaat la wala lan la?
Waaw, loolu noonu mu ngi may dal. Ajuma dem naa délassé wu écurie ba, ma ñëw mu doon ñaari picc yi ndaw, ma xoos ko, jënd alcool, fomp ko, xëy suba samedi mu génnee yeneen yu bëri, mais loolu jàll na quoi, mu génnee yu bëri, mais loolu jàll na.
Mais est-ce que yoon la?
Du yoon, dama ko nëbb samay staff. Ma xëy samedi su guddee mu def taab di néewi, loxo bi di néewi. Mais nag du samay staff, am naa staff yu baax, mais man mbër bi maa leen ko nëbb. Kenn ka si xamoon muy kan? Muy sama yaay. Te dem na ba ne ma: "Baaba, lii doo dem bëre ji." Man ko: "Yaay, bàyyi ma dem rek." Kese moom kese ka xam.
D'accord.
Mais maa ngi tuub di jéegul si loolu. Di ko ñaanal nag caatu ngéwél, moom mu ma daan si loolu. Moom Baye Fall laa, moom Baye Fall la, du ma seetal victoire am. Yàlla na ko ndam la jig mbër, yàlla na la ndam la jig. Boo amatee combat, kenn ku dëkkul jàmm gën, dëkkul yëmbal, yàlla na la Yàlla may ndam.
Jërëjëf. Ayca, nga ñëw jëlaat ki nga xamante ne mooy Ibou Afia. Tamit nga am noo bëree ak moom. Gars yi ne Baba ni mu bëree baaxul, ñii ne baax na. Baba dafa juum parce que joxul ki nga xamante ne mooy cër, mooy adversaire bi. Baba, tey boo ñu doon wax erreur bi nga bëree sa digganteeg Ibou Afia, lan nga ñuy wax?
Waaw, xam nga tey jii nii làmb, saa soo si nekkee rek, boo bëree ba pare di nga gisaat jàngat. Saa soo bëree ba pare ba ñibbi, da ngay amaat leneen li nga xam ne jàngaat ñu ko. Suñu diggante ak Ibou Afia, dem nañ Maroc, foofu la combat bi taxaw sax ba may dem. Ndax man dagal nañ ma bii ba ma dem. Dem naa fa màggal màggal ba suba si ginnaaw suba si, gars yi dañuy wax làmb, man la yéenay rek staff yi. Loolu leen bëgg rek, loolu la. Dem naa fa, entraîné naa, ñëw naa, def naa la ma war a def yëpp. Ibou Afia nag Baye Fall la, ma koy ñaanal yàlla na ko ndam li jig. Jàmbaar la, Baye Fall la. Buñ dajee du siggi, ma koy ñaanal yàlla na ko ndam li jig. Waa leneen lu des nag muy man wax, mais dara naa préparé wu ngi samay supporter, ma defaruwaat. Te man xam naa ne samay supporter ak samay nit tey jii lañ ma gën a bëgg. Te man am naa lu ma leen amal li nga xam ne du dama war a toog télé di ko wax wala signature di ko wax, dama leen ko war a jëfal ñu gis. Ndax ñoom li ñu ma toppee depuis mbapat ba tey, ñoom xam nañ.
Mais xeex bi nga xeex bi ba jaarul yoon.
Bii xeexuma, bëriwuma.
Defoo dara.
Waaw, maa ngi tuub si samay supporter, ma xam ne làmb moo mel noonu. Ñu jàpp te jàpp teew ba. Ñu xam ne nag am nañ gaynde pire, ñoom xam nañ sax du ma leen ko wax. Ndax tey jii su ma la wanoon sama portable, message yi, vocal yi nga xam ne tey jii lañ la gën a bëgg. Bëggee ñu la ngir làmb, dañ la bëgg te Yàlla tax, te lañ la gën a bëgg. Kon amaana tey jii ñoom am na lu nga xam ne man maa war a sacrifier, am na lu ma leen amel. Wallaahi azim, yéen jàmbaar yi am ngeen mbër. Baba Champion la.
Mbër nga. Mbër nga.
Mbër laa, ndax fanaane na àll bu ne.
Mbapat.
Billaahi wallaahi. Keroog maa ngi déglu Père Diallo ne Baba Jaxal mi na dem compétir ji si àll ba, da koy day tax après mu mun a ñëw mu xam. Kon sama premier combat arène bañ ma koy woo, maa ngi Diofior di bëre ay tournoi.
Yaa ko jëloon wala koo ñàkk?
Non, dama koo ñàkk. Boobu kan kii moo ma daan, maka mag du saan sax muy fa woon boobu si tournoi yooyu. Maka mag moo ma daan. Mais billaahi wallaahi, jël naa lu ne tonne ciment. Man du ma fi sax, ndax fu ma dëkkee li tax ñu topp ma xam nañu.
Mais sa combat bi, nee nañ li nga encaissé si coup dafa bëri.
Non, jëluma ko.
Jëloo ko.
Dóor na mais dalul. Xam nga tey jii nii nit mën na laa dóor te loxo bi amul force de frappe.
Kaawoo benn yoon. Gars yi ne da ngaa kaawoo.
Non. Kaawoo ma, nàccu ma, def ma dara.
Babacar.
Wallaahi.
Combat bi boo ñëwee ne KO, maanaam ak coup yi nga xamante ne nii yëpp moom la adversaire bi chargé la ko. Est-ce que nekkul tamit empêché wu la nga bëre?
Déedéet, mbër bi maanaam ku yu ma dóor taxul sax ma def dara. Jàmbaar la, ndaanaan la, ku yu ma dóor taxul sax ma def dara. Babacar, yéen xam ngeen ñëw bu baax. Billaahi, te suñu supporter xam nañu. Man ñi topp ma du man, Yàllaa ma ko boole ak ñoom. Am na grand frère yu bëri ñu ci làmb, bëgg nañ ñu am loolu, mais lan la man Baba Jaxal lan la?
Mais
Mais war naa ñëw lu nekk si man. Non, il est temps mu génn. Lu nekk si man, il est temps mu génn. Samay supporter, samay nit sax laay wax, lu nekk si man, billaahi, il est temps mu génn, te Yàlla baax na.
Kañ lay génn?
Incha Allah, le retour de Baba Jaxal, bu ñuy ñëwaat dinañ ñëw ak beneen ñëw te dinañ làmb.
Passé na, jeex na. Mais tamit mun nga ñëw wax sa diggante ak Ibou, dafa am loo meroon ba tax nga indaale ko. Concentration bi tamit manqué na ci yow. Concentré woo. Ñu waxante dëgg.
Waaw, boobu làmb Comme yaay booy lu ma la waxoon, nee naa la làmb ju ne soo demee bay ñëw, saa soo bëree ba pare di nga am jàngat.
Loolu lépp la moo ko waral?
Ndax tey sama combat bi passé, guddee naa ñëw stade, guddee naa dugg si. Yow ba may dugg si Ibou Afia muy baaxu, te moom dina baaxu ba toog concentré si làmbam. Man diggante bu may duggee bay installé wu bay toog, diggante bu may dugg bay installé wu bay toog, fekk na temps bi muy dem, bëri làmb yi ñuy bëre.
Waaw, xaaral, allo, waaw Karbala.
Waaw, naka mu?
Ça va.
Yaa ngi ci jàmm?
Sant, alhamdulilah. Allo Karbala, sa connexion baaxul. Waaw, après waaw.
Yaa ngi dégg? Waaw, te heure bu ma ñëw guddee na, te balaa ngay installé wu def yooyu yëpp day jël temps, te ñun dem nañ sax ba suñu xaalis sax, waaw. Yéen a ma gën a xam, waaw.
Léegi da ngay naan ci ndoxu Zador bi, est-ce que léegi dafa métti? Ñu ñëwaat ci mbay guy gi ak ki nga xamante ne mooy ndigal. Ndigal rek lay xool rek.
Bu may xool.
Yow.
Man ndeysaan xam naa daa am ñaan si man.
Ndigal loo koy xoole?
Non, boy bi champion la, mais damay suivre combat am, combat bi yëpp day fekk ma nekk stade. Mais man li ma gis ne moo koy daan ak si sa confiance bopp.
Waaw.
Parce que tamit nit ki nag boo nekkee mbër, nekk xale, mbooloo mi topp sa ginnaaw, loolu du hasard. Te du ñëpp a ko bëgg, ñëpp ñi ko bëgg am ñëpp mënuñ ko am. Man foofu laa lay yërëmee quoi, mooy que ni est-ce que mbooloo mi duñu xëy découragé. Moo tax champion bu mel ne yow waroo nangu di tegale defet. Mais sa combat mujj moom ni ko tegoo ko fenn, man pour man li ma gis. Parce que yokku nga, indi nga doole quoi, parce que njëkk da nga daan manqué doole, mais gis naa ne am nga doole. Kon da nga tegul bëre bi si yoon. Man loolu laa gis sama xalaat quoi. Dafa ma metti woon nag may saa ma ne mais kii bëre bi ni mu koy ni muy coono yi mu daj dem Maroc entraîné ñëw. Tegul combat bi si yoon quoi, man loolu laa gis quoi, moom laa koy xoolee nii quoi.
Te loolu xam nga da leen ñi gën a bëgg gën a dee dañ ma woo gars yi ñëw dama lay lagalaat billet franc fii.
Góorgóorlu rek, Yàlla baax.
Mais day baax, lépp dina baax incha Allah. Di wax samay supporter nag, jàpp leen taw ba Moustapha Diakhaté yaay kooku moo ma paasal, moom mu ñëw fekk ma ma nekk ndeysaan. Su may dem stade, boo ñëwee borom point Canada bi, xam nga samay supporter foofu wet place Fallou Ndiaye, samay supporter yëpp foofu la ñuy taxaw. Ak oto yëpp. Mu ne ma sama yaay da lay ñaanal rek.
Ndeysaan.
Léegi man moom xamante wu ñu xamante woon dara. Sama benn booy bu nga xam ne TikTok am man rek lay dugal. Muy ne kooku Baba Jaxal pour moom kooku sax man la. Kooku jox ko sama numéro. Mu woo ma ne ma maa ngi Touba, mais su ma ñëwee naa fa ñëw. Mais premier jour ba ma seetee lan la ma ne ko am nga passeport? Ma ne ko waaw Moustapha. Billaay wallaay, ba mu premier jour ba ma seetee ba mu ñibbee, xam nga deuxième appel bi lan la? Baba, man ko waaw, dagal naa la billet nga dem entraîner ci morom.
Ndeysaan.
Yow Moustapha Diakhaté aw ma sa fay, sama morom la nag, booy la. Sama morom la, mais Moustapha Diakhaté aw ma sa fay. Gis naa yéene bu nga am suñu ak lu nga def. Di la wax sama yaay bég na si yow, sama yaay ku mu bég rek bég naa si moom, te sama yaay ku mu wax jàpp ko rek dama koy jàpp. Mu ñëwaat ne ma eh gaan bëri nga ñu dem, pare na am ka amul dagalaat la suba man ko noonu. Maa ma toog fi des tuuti te dem xool lu moom manqué, moom mottali ko.
Ndigal.
Ngir sigil samay Waaw ndeysaan.
Loolu.
War na sëñ Tuubaa.
Ah, mbay nee na théâtre kat.
Mais Pël bàyyi li fitna waaye bu li fitna ci plateau bi.
Jox ma cër.
Nee na nga jox ko cër. Respecté.
Non, man kii fu ma ko gis damay
Non, eh eh kii laaj ma ko le 21. Cër bi day mataat.
Lu ko le 21.
Non, ñii.
Wallaahi dama koy wax pël mbay même mbay sax xam na ko, même mbay nag foog mu def nii. Parce que nit xam na ngay dee wala da ngay ñàkk, bu tee nga war a wax li nga war a wax, def li nga war a def. Mais mbay xam na ne baayam boobu di Aziz Ndiaye bu jugee waaj ànd ak Balla Gaye xaju si kenn.
Waaye Aziz daa ñi may ànd ak Balla ci combat bii di aw fenn.
Aziz lu tax du waaj?
Aziz xam nga lan lay def? Solu ba jekk toog ci kaw.
Aziz Balla Gaye.
Dama ne la.
Ba tekki.
Ba léegi jeexul de, ñoom ñaar yàlla na ne yàlla defal jàmm ba keroog ñuy màggatam màggat ba yori sët. Mais dama ne Aziz fi mu ne nii xam nga lu muy def? Sangu ba set toog ci kaw, teewul li mu war a def yëpp dina ko def digganteem ak Balla. Aziz comme ni muy def fi mu ne nii maa ngi moom lay def rek, dem fi mu war a def fépp, jox ma li mu war a jox, toog ci kaw stade bi seetaan.
Aziz du loolu, Aziz def noonu.
Loolu lay def, yaa ngi may dégg. Mais Aziz fi mu ne nii ay wàccati ci stade.
Aziz Géejawaay soo gisee Géejawaay ñu bëri parce que Aziz dafa am ñu mu defal.
kii Bàyyil bu ñu waxee nga ne
Aziz Ndiaye mënut a jot ak ñëpp, mais daa xool ki Géejawaay gën a bëgg, mu téye leen ko, tagal leen ko loxo. Gis nga retour de Balla Gaye bi mu gàddaayee, bu si Aziz Ndiaye teg noonu loxo, Balla Gaye du mos a ñëwaat si àdduna.
Ah.
Man parce que non si.
Moo ko indiwaat ci làmb quoi.
Bu baax, man dama si fekkee quoi. Man lu ma wax du ma wax ay dégg naa yaakaar naa, parce que boobu bi mu bëree premier combat mu Gris Bordeaux bi mu nii la moom ñu jox Balla Gaye victoire boobu, Balla Gaye wéetoon na trop. Dama daan dem këram, moom kese moo nekk si suuf ëtt bi, kenn ñëw fa ak benn gaynam ba mu ñaan Baye Fall. Si la gars yi ñëwaat si dernière semaine combat bu ñëw taxaw ko, mu am fa nil, am fa victoire par décision arbitre, ñu yóbbu ko INSES, mu ñëw jëlee Modou Lo deuxième. Ñun moom Modou Lo wala Tapha Tine rek, ñun mu ñu soxlaa Modou Lo la ñu dem noggatu woo jaas Tapha Tine beñe bi, ñaar yooyu rek.
Ah, Tapha Tine mooy seen beñ.
Tapha Tine.
Benn yoon ngeen daan Tapha Tine.
Ak mbapat ba mbot ba ngaa fàtte télé ba.
Pël, dama am sama benn xarit, dama koy nuyu, Ndiaye Fils international, sama waay la, sama xarit la, maa ngi koy bëgge bu baax di ko ñaanal jàmm. Ndiaye Fils international moo ko Fallou Fall Touba, sama xarit, sama doomu ndey, ak Mohamed Mayo, sama xarit moom it sama doomu ndey, ak Cheikh Thiaw Sandaga, Babacar bu Mod Lama, Dame Cissé, Laat Cissé, ñoom Malambaay, Jib Seen, Jaraaf, Modou Waali, sama gars yooyu ne marché yëpp awma seen fay, maa leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax, parce que tey jii li Baba Jaxal wax rek.